Bu njëkk da doon jàpp rek di sànni di jalax, xooluñu fi bopp féete, xooluñu fi tànk féete, ñun ñooy sàng di defar. Maanaam ñun saa wu ñu rob day am góor ab jigéen, mag ndaw. Tey rek amoon na ñaari jigéen, te amoon na tey ñaari liir. Am na boo xam ne bii amoon na 7 liir, am na boo xam ne amoon na 42 liir fii ci Dakar. Loolu métti nañu loolu bi ci kanam Yàlla. Maa ngi tudd Oustaz Mouhamed Gueye, ma nekk jàngalekatu arab, nekk itam waaraatekat ci diine, jiite mbooloo mi nga xam ne ñooy rob woy génn àddina yi te seen mbokk yi feeñuñu. Nekkoon naa ci benn néegu Yàlla mooy jàkk, man ak samay yenn mbokk ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ñu fay jàngale diine, man ma di ko jiite. Ma doon firi téere Yàlla bi, ñëw ba àgg ci benn aaya alquran bi suñu borom di wax naan amul benn bakkan bu xam ëllëg la muy am ci kanamu Yàlla, amul benn bakkan bu xam ëllëg fan lay faatoo ci kaw suuf. Yàlla day mooy borom xam-xam, Yàlla mooy ki dañ kump. Ba muy firi aaya boobu, amoon na benn góor bu mag bu am lu mat 70 at yu tegal, mu ngi toogoon ci suñu wet. Mu ne ma: "Ah, yow lii nga firi léegi di kaay ma gën la koo leeralal." Ma ne ko: "Bismillah." Mu ne ma: "Am na benn bés may ñëw fii ci Yoff fi ñu nekk nii, mu doon ziyaare benn mbokkam bu génn àddina. Mu ne ma bi ma ñëwee doon ziyaare, ma gis benn oto bu wàccee ñetti niiw, ñetti woy génn àddina. Oto ba ñetti nit ñoo topp doomu aadama yooyu le. Ba ñu ñëwee ñu daldi leen suul, wane ginnaaw, amul sax ñaan." Góor gi ne ma, ma ne leen: "Yéen, ah, taxaw leen, ñii ngeen suul nii nga xam ne da ngeen leen suul wane ginnaaw, amul ñaan, ñii ñooy ñan?" Mu ne ma ñoom ñu ne ko ñii kenn xamu leen, dañu leen sant ñu suul leen, suul nañu leen. Góor gi mu ne ma nag sama xol jeex, ma toog ci bàmmeelu ñooña ñaanal leen Yàlla. Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Boobu laa xam ne nag kon ndekete am na ñu ñuy suul te kenn du leen topp, waaye am na ñu ñuy suul te kenn xamu leen comme ni ñu koy waxee. Te loolu bu ñu ko seetaanee wala ñu bañ ci taxaw, ëllëg Yàlla mën nañu nattoo loolu dal ñu. Ci la ñu taxawale benn association muy mbooloo mi, ñu am suñu papier yëpp. Loolu su amatee, hôpitaux yi dañu woo ñu denc ko. Idée bi foofu la bàyyi ko.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. سورة البقرة.
Balaa ñuy woo kenn wala balaa ñuy yëgle, foog papier yi tegu ci suñu loxo, ñu xam nombre bi, xam lépp. Téléphone nit ñi wax leen: "Ah, bis sàngam kat am nañu nangami doomu aadama yo génn àddina, bis sàngam la leen war a rob, ci waxtu sàngam, ci hôpital sàngam." Te dimanche doomu aadama ci la ñu am jot. Bu ñu xëyee ñëw ci hôpital ba, am na équipe boo xam ne bii dañu leen tàggat ngir loolu kese, mooy sang. Am nañu ay gants, am nañu ay masque, am nañu ay matukaay yëpp. Même corps yi nga xam ne tey moom la ñu denc nii, laata ñu leen di laal, service d'hygiène da leen a pompe ñoom ñëpp pour jël matukaay yi nga xam ne moo am pour bañ lor bañ ci fekk. Loolu sax amee ba pare nag, ci la ñu lay jàpp nag di teg par table, kenn par kenn. Néew bu nekk ñeenti tiim la wala ñett. Sang la ba nga jekk, ba nga rafet, daggal la càngaay, teg la ci, lëmës la, defal la parfum, defal la ndoxu zam-zam. Loolu su amee ba pare nag, am nañu si imam yoo xam ne yi ñu ngi yore ay jàkk, ay imam ratib. Kenn ci ñoom moo julee néew yi fii tey.
Allahu akbar.
Bu ñu paree ñu encore yebal leen ci oto yi ci njëkk ak teraanga, yóbbu leen, rob leen robin bu tegu yoon, ñaan leen Yàlla. Fa ñu bëgguñ ëllëg bu ñu faatoo ñu teg ñu fa, fa la ñuy teg doomu aadama yooyu le condition yu baax, ambulance yu baax yu mucc ayib.